Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khayra haazal yawmi wa ma ba'daha wa na'uuzu bika min sharriha wa ma ba'daha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñu bokk groupe WhatsApp Daara J Family Ndiobène Taïba, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp, parce que yéene ànd ak yéen ci suñu bindu ñetteel ci téere bi ñuy wax Muqaddimatul Izziya. Bundam ñetteel bi nag mu ngi jàngale jëmm yi nga xam ne ni dañoo laab wala jëmm yu sobewu. Moo tax mi ne faslun lii aji tàqale la maanaam miñ jóge ak miñ jëm, maanaam liñ jàngoon ak li ñuy jàng. Faslun loolu lay teqale. Kullu xayin lépp luy dund fa huwa moom taahirun aji laab la. Lépp luy dund rek laab na, lu ko taxa laab dund ga, donte dafa juddoo ci sobe. Adamiyan moo xam ko jug aadama la aw xayru wala lu doomu aadama, lépp luy dund rek laab na, moo xam doomu aadama la wala du doomu aadama. Nde mu ngi yor ru di dund rek, dund ga moo tax laab na, donte ci sobe la juddoo, comme sax yu juddoo ci dem xàlli doomu aadama, xam nga ci sobe la juddoo waaye terewut laab na. Wakasaalika laab na xaraquhu ñaq wa, wa luxaabu ak yuut ya, wa buqaatuhu ak baqate ya mooy ñendaxit ya, wa damahu ak ronqañ ya, wa bayduhu ak nen ba, xayru masiri lu dul bu nëbb, bizaali ca zaal ga al muhajjamati bara buñ tomb. Woowo moom al mutaxayyar mooy bu soppeeku ci melokaan, al muntinu bara aji xesew. Mu ne daal lépp luy dund rek laab na, moo xam doomu aadama la wala lu dul doomu aadama. Ba teyit laab na ñaq wa, lépp luy dund ñaq wa laab na. Yow mi war sa fas dawal, ñaq wa taq sa yére, man nga jullee ak yére ya, ñaq wa laab na. Yuut ya, danga yor fas di xomat mu yuutee la, wala ñendaxit ya, wala ronqañ ya, wala nen bu toj taq ci sa yére, yooyu yëpp laab na, lu dul nag nen boo xam ne nii dafa nëb. Xayra masir mooy nen boo xam ne nii dafa nëb xesew xut, boobu moom sobe la, fu mu la taq danga koy dindi doo ko mën a julee sa yére. Wala bono adami yi, meew doomu aadama, soow laban, meew doomu aadama fi xaali xayaati ci jamonoy dundam, taahirun aji lab la. Meew mi jógee ci doomu aadama jamono ba muy dund laab na, ba bu taqee ci ay yéreem mën ne julli waale yére yooya. Wala bono mu ba akli, meew lu dagana lekk, taahirun aji lab la. Bépp meew moo xam ne dagana lekk yàpp wa, meew mooma laab na. Nga ne ko xawma mi nekkal ba xari comme nag, niki nag, meew ma laab na ak soow ma. Wal xanami ak gàtt, meew ma laab na. Wal ibili ak gëlëm, bu ña xanam nag may xar ak bëy, seen meew laab na. Wa kasaalika laab na bawluhu sawma may jógee ci nag ak gàtt ak gëlëm, wara jiyewu ak seeni nefere, yooyu laam nañ, maalam yi taxasaa fekk dundewul bi na ci sobe. Soow nefere yi jógee ci nag ak xar ak bëy gëlëm laam nañ fekk nekkut nga xam ne sobe mooy dundam. Comme nag woo xam ne ni fi may dundee ci ginnaaw kër gi la, ay nefere lay faral di dundee, bu boobaa sooma ak Nefere dootut mën a laab. Wala bonu xayriha soom yulut yi bulut gëlëm ak nag ak xar ak bëy taabiyoon aji topp la li lax mi ñeel yàpp wa. Soow bépp meew moo gis jógewu ci xar ak nag ak bëy dafa topp yàpp wa rek, nu yàpp wa mel noonu la ñaatee meew ma. Fama lépp loo xam ne aruma xaraam na ak lu la muy lekk yàppam, fa la bonu hoo meewam wala nga ne soowam, na gisun sobe la. Lépp loo xam ne yàpp wa dafa xaraama lekk, meew ma sobe la, fu mu la taq danga koy raxas, doo ko mën a julliwaale. Nga ne ko xawma lu dag lu xaraama lekk yàppam, mu la indil misaal kal xayli ni ki fas, lekk yàpp wa dafa xaraam, soow ma sobe la, meew ma sobe la, duñ ko mën a jëfandikoo. Wal bi xaali ak barkel mooy daaba googu mel ni xam ne ni yées na mbaam, maanaam kawee na mbaam waaye xàggut ci fas, loolo meew ma sobe la. Wala miiri ak mbaam mii ñu xam comme mbaamam Asan Jóob mi, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, sëriñ Asan. Ba ma lépp loo xam ne kuréel sibeef na ak loola mi lekk yàppam, bu boobaa nag kës boo ni ki ndog ment ay tilëg yooyu, wala bonu woo meew ma la bon soow lay firi, waaye soow daa am lu ko njëkk mooy meew. Kon danga naan meew ndax nga mën a dégg wax de makruh lu ñu siblu. Lépp loo xam ne nii xool nga yàpp wa ñu sib koy lekk rek, soow ma dañ ko sib, kenn du ko jëfandikoo. Woo may tutuma meddam loo xam ne laa nafsa de deret loo di ko ñeel, saa ilatun bay aji yol ka subaabi niki weñ wa namli ak xorondong wa duudi ak sax, ñooñ seen medd taahiratun aji lab la. Bépp medd moo xam ne nii xamul deret ju yol, nga ne ko medd moo amul deret ju yol, indil ma misaal, xawma ko, mu indil la yii ak yu mel ni ñoom, yii seen medd laab na. Kon boo leemee say malaan ñëw fekk weñ yu bari dee ci, jarut fóot, mën nga ko jullee ndax medd mooma laab na. Wala soow weñ wu dee ci sa kii soow wala sa meew, seppil te naan ndax laab na, medd mu laab la. Bépp medd moo xam ne ni xamul deret ju yol comme weñ, soo ko bësee doo ci fekk deret, ak xorondong ak sax, yi seen medd laab na ak lépp lu ko niru. Kon bunt bi dafa mel ni fii la yam, lépp lu ci jub ci Yàlla la, li ci dëng ci suñu ñàkk fasaaxa la ak suñu ñàkk xam-xam ak suñu ñàkk gëstu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sàkku seenu leeral ci lépp loo xam ne lëndëm na, di sàkku seen yokk ci lépp loo xam ne ni gàttañ lu nañ ca. Ñu ngi jégalu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu Oustaz Abdoulaye Dramé, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.